أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku mat a màggal la, ku mat a wormal la, ku mat a yëkkati la, ku mat a fonk la. Te fonk mbir ak wormal ko bokk na ca fonk lu bokk ca moom ak wormal lu bokk ca moom. Ko fonk ku ne faaw nga fonk lu taq ci moom ngir moom. Koo wormaal ku ne faaw nga wormaal lu bokk ci moom ngir moom. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànneefu sun borom subhanahu wa taala la ci biir mbindeefam yi, def ko muy seenug leer di seen yërmande. Yàlla sopp ko, fonk ko, def ko xaritam, def ko muy ki ko gënal ci lépp lu mu bind. Ci bëgg ko, wekk ko, màggal ko ak topp ko, ci la Yàlla di yëkkatee daraje jaam bi. Kon ci loolu la jaam ñi di rawante ci mbaax. Sofaan bi nag muy ñàkk a sàmmonteeg teggin yi war sunu digganteeg moom sallallahu alayhi wa sallam, ci la Yàlla di toroxale jaam bi. Ci loolu la ñi Yàlla narut ci ñoom aw yiw di rawante ci mbon. Kon fonk ko te fonk lépp lu taq ci moom, ak wormal ko te wormal lépp lu taq ci moom, ci la sun njariñal tey ak ëllëg nekk. Sofaan bi nag ci la sun alkande nekk. Ki sunu boroom tànnee nii nag muy sallallahu alayhi wa sallam, mu àgg ko foofu ci cofeel, ci fonkeel, ci xorma, faw mu tànn fam koy jaarale bu koy indi àdduna. At-Tabaraani ak al-Bayhaqi ak Abu Naim nettali nañu jële ci Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, mu wax ne sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: xarajtu min nikaaxin wa lam axruj min sifaaxin min ladun aadama ila an walladani abi wa ummi wa lam yusibni min sifaaxi aljahiliyati shay'un. Lenn ci muxaqiqoon yi nee nañu wal muraadu bi sifaaxi maa lam yuwaafiqi sharia, maanaam as-sifaax mooy loo xam ne dëppoowut ak sharia. Kon sallallahu alayhi wa sallam nee na la dale ca sunu maam Adama alayhi salaam ba muy gane àdduna, amu ci kenn ci ñi ko meññi ku ci ñëw àdduna ci nu dëppoowut ak sharia. Kon sallallahu alayhi wa sallam lépp ma laab, amul lennam lu doyadi, kon waruñoo doyadal lennam. Ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xayrul arabi Mudar, wa xayru Mudar banu Abdi Manaaf, wa xayru bani Abdi Manaaf banu Hashim, wa xayru bani Hashim banu Abdil Muttalib. Wallahi ma ftaraqa shu'bataani mundu xalaqa Allahu Aadama illa kuntu fi xayrihima. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñi gën ci arab yi mooy ñi bokk ci Mudar, ñi gën ca ñooña ñooy ñi bokk ci Abdu Manaaf, ñi gën ca ñooña ñooy ñi bokk ci Hashim, ñi gën ci ñooña ñooy ñi bokk ci Abdul Muttalib. Mu daldi waat ne la dale ca Aadama alayhi salaam ba ci moom, fuñ fi méngalee ñaari xel rekk ba ca gën la ko Yàlla di boole. Anas radiyallahu anhu nettali na ne sallallahu alayhi wa sallam mas nay xutba daldi ne ana Muhammad ibnu Abdullah ibni Abdil Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manaaf, toppoo ko noonu ba ca Nizaar, mu ne wa ma ftaraqa annaasu firqatayni illa jacalani Allahu fi xayrihima, fa uxrijtu min bayni abawayya wala falam yusibni shay'un min ahdi aljahiliyati, wa xarajtu min nikahin wa lam axruj min sifaahin min ladun aadama xatta intahaytu ila abi wa ummi, fa ana xayrukum nafsan wa xayrukum aban. Sallallahu alayhi wa sallam day xutba bés bay xamle cosaanam ci saahir.
Daldi ne man maay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doomi Abdul Muttalib, doomi Abdullah, doomi Abdul Muttalib, doomi Hashim, doomi Abdi Manaaf. Topp ko noonu ba ci maamam Nizaar. Mu daldi ne fu fi nit ñi teqalikoo ñaari xaaj rekk ca sunu maam Aadama ba ni ma ñëwee ci sama ñaari wayjur, xaaj ba gën ca la ma Yàlla di boole. Dama gane àdduna ci sëy bu dëppook sharia, amul lenn lu laabut lu ma laal ca sunu maam Aadama ba ci man. Daldi ne maa leen gën jëmm, gën leen waajur. Sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha astafa min waladi Ibrahim Ismail, wastafa min waladi Ismail bani Kinaana, wastafa min bani Kinaana Qurayshan, wastafa min Qurayshin bani Hashim, wastafaani min bani Hashim. Sun Borom subhanahu wa taala dafa tànn ci njabootu Sayyidina Ibrahim alayhi salaam Sayyidina Ismail alayhi salaam, dal di tànn ci njabootuk Sayyidina Ismail alayhi salaam askanu Kinaana, dal di tànn ci askanu Kinaana waa Qurayshin, dal di tànn ci waa Qurayshin njabootuk Hashim, dal di may tànn nag man ci njabootuk Hashim. Jaafar Ibnu Muhammad nettali na jële ko ci baayam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dafa ñëw ci moom ne ko yaa Muhammad, Yàlla dama yabal ma wër suuf si yépp, penku ak sow, fi ci tàlli fépp, maanaam li tubaab di wax plaine, ak jibaal yi, maanaam montagne yi, waaye gisuma fi kenn kuy dund ku gën arab yi. Mu digalaat ma ma wër ci arab yi, waaye gisuma ci ñoom kuy dund ku gën askanu Mudar. Mu digalaat ma ma wër ci askanu Mudar, waaye gisuma ci ñoom kenn kuy dund ku gën ñi bokk ci Kinaana. Mu digal ma ma wër ci ñi bokk ci Kinaana, waaye gisuma ci ñoom kenn ku gën ñi bokk ci Qurayshin. Mu digal ma ma wër waa Qurayshin, waaye gisuma ci ñoom ku gën ñi bokk ci Hashim. Mu digal ma ma tànn ci ñoom nag ñoom waa Banu Hashim, waaye gisuma ci ñoom jëmm ju gën sa jëmm ji. Ibnu Umar wax na ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa bind mbindeef yi, tànn ci ñoom doomu aadama, tànn ci doomu aadama arab yi, tànn ci arab yi Mudar, tànn ci Mudar Kinaana, tànn ci Kinaana Qurayshin, tànn ci Qurayshin Banu Hashim, tànn ci Banu Hashim sama jëmm ji. Kon dañu ma tànne ci tànneef yi. Qataada nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na leen ne sunu boroom subhanahu wa taala bu bëggee yónni ab yónnente day xool giir gi gën ci waa suuf mu tànn ca ka ca gën yónni ko. Albayhaqi ak Alxaakim nettali nañu jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhum: awxa Allahu ila Isa alayhi salaam an amin bi Muhammad wa amur ummataka an yuminu bihi, falawla Muhammadun maa xalaqtu Aadama walawla Muhammadun maa xalaqtu aljannata wannaara. Xadis bi indi woon nañ ko ci waxtaan ya jiitu, waaye li tax ñu baamu ko mooy li Yàlla wax ne bu dul woon Muhammad duma sàkk Aadama, bu dul woon Muhammad duma sàkk aljana ak sawara. Kon ki toll fii Yàlla ba nga xam ne lu mu sàkk moo tax, lu mu amal jëmmam ju tedd jëm moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu amal ko, dolli co def ko muy yërmande mboole.